Pare nag, tey dañ bëgg waxtaan ci ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Issa. Serigne Issa nag, defe naa ñu ko xamul, pour ñu nga xam ne nii dañ ko bëgg xam, c'est-à-dire mooy kii ma taf nii, c'est-à-dire lu ñu mënta comprendre lu bari mooy dafa am ñoo xam ne nii dañoo woote, mooy kii dañuy wax ni sëriñ la, et sëriñ la. Bon, man xam naa ko, wax dëgg Yàlla xam naa ko, xam ñu nekk bon sama yenn xarit laa mën a wax. Bon, du ma ci dugg sax, mais en tout cas daal am na ñoo xam ne nii jege nañ ma lool te ñu doon jàng Alxuraan ci moom. Wax dëgg Yàlla nekk na daal mooy doon daal, loolu daal laa mën a wax. Waaye daal bett nañu bare bare bari ci liñ ko tuumaal. Dëgg la wala dëgg, wallaahu alam, Yàlla rek a xam. Waaw, loolu lañ ci mën a wax. Donc ñu invité ki nga xam ne nii muy Lamine Kangam, te après dina am ñaar ñoo xam ne nii defe naa victime lañ ci moom et dinañ leen dégg ñu wax, incha Allahu rabbi. Donc ñi bëgg xam rek lan moo xew, lu tax, lu waral lii lépp, ah, est-ce que loolu am na wala amut, lu tax ñu xaar ba tey doog koo wax, yooyu yëpp question la yoo xam ne nii est-ce que parfois nit ñi peut-être dañuy tuumaal nit ki noonu, wala est-ce que sëriñ la moo tax ñu bari sañuñ woon wax li nga xam ne dala doon dal, wala yu bari yu bari dañ ko laaj ki nga xam ne nii moom mooy Lamine Kangam. Ñu waxtaan ci lu bari bari, déglu ko nag ak xel. Asalaamaaleykum sama waaj, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Delloo ziar Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu nekk di ñu seetaan nii, di nuyu Sénégalais yëpp, di wax ne que lépp lu ci wax rek Yàlla ci jëm Sénégal, incha Allah.
Merci beaucoup Lamine Kangam. Dañuy am loo xam ne nii, bon, li ma la njëkk laaj mooy wàllum góor jigéen, naka sa xeex bi, mbaa mi ngi avancé wala fi mu toll nii dafa càng?
Non, mënu ma wax def parce que nekk na xeex boo xamante ne kenn ko entamé, Yàlla suñu borom boppam.
Sa son bi kiiwul de.
Yaa may dégg, n'est-ce pas, wala?
Waa, parfois day dem di ñëw. Xaw ma nag da nga takk écouteur wala.
C'est bon, yaa may dégg wala?
Waa, waxal.
Écouteur, yaa ngi may dégg wala c'est bon?
Waa, nii c'est bon, mais boo solee day daw. Waxal.
Ok, baa ma jege kon.
Et c'est bon, c'est bon comme ça, je pense.
Voilà, damay wax ne rek combat la boo xamante ne li tax mënuma ci échec, c'est parce que Yàlla suñu borom dafa teg loxo déjà benn. Ñaareel bi moom mooy dama fekk Sénégalais yi lii may xeex, ñoom ñu ma koo bëgg, dañ ma bëgg combat, parce que ñoom Sénégalais ci jëmu boppam ñoom dañoo bañ góor jigéen. Sénégal amul ku ko gën a bañ góor jigéen. Donc kon je peux dire que maa ngi ciy avancé parce que maa ngi ciy yëg ne ko ñu ciy soutenir quoi, te loolu moo ci ëpp solo, parce que le fait que ñu reconnaître ne que Lamine combat bi pour Sénégalais la.
Lamine, li ngay wax am na important trop, mais son bi, gars yi nañ son bi.
May wax ne que combat bi maa ngi Maa ngi ciy gis avancement boo xamante ne c'est le bien-être de toute une nation, pour Sénégal gi yëpp la.
C'est bon, c'est bon.
Parce que damay wax ne combat la boo xamante ne Yàlla suñu borom moo digle pour ñu xeex ko. Donc déjà loolu boo ko entamé di ko def, Yàlla suñu borom mënu la setaan, tànku kanam rek lay am, doo am tànku ginnaaw. Deuxièmement moom mooy Sénégalais yi dama fekk ñoom ñu gën ma bëgg combat bi, gën ma bañ borom ñaari tur yi. Donc lu ma porté combat bi benn, ñoom dañ koy porté 10. Voilà, ma ciy yëg nag soutenir bi ñu may soutenir bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu rek c'est déjà bien, parce que li doon metti rek mooy que ma andi benn idéologie teg ko, Sénégalais bañ ci ànd ak man. Mais alhamdulilah, dafa nekk loo xamante ne man ak Sénégalais yi ñoo ci bokk philosophie, te incha Allahu rabbi xàccandoo dóorandoo, la victoire est proche, incha Allahu rabbi, parce que ñoom ñoo ma gën a bañ li ma nekk di xeex.
Waaw, Lamine Kangam, man li may bëgg laaj mooy gars yi ndax, c'est-à-dire kañ nga commencé bëgg-bëgg rek ne xaaral ma xeex góor jigéen?
Waaw, yàgg na nag bi ma koy porter à cœur, yàgg na bi ma ko yàggee bañ ci sama xol. Te boobu lancé wu ma woon, nekk gu ma woon activiste, nekk gu ma woon ci réseau, nekk gu ma woon dara. Boobu j'étais un citoyen lambda nii rek boo xamante ne daf ko doon xeex, di ko naqarlu ci xolam. Par la suite nag ci laa commencé di lancé wu sur les réseaux sociaux, di wane li nga xamante ne moo ma metti.
Di ko partager ak Sénégalais yi nga xamante ne aussi tamit ñoom metti na leen. Ñoom aussi tamit ñu yaatalal ma géew bi, def le tout aussi tamit ba ñoom ñu def le tout ba may ma baat, may ma kàddu, ba su ma waxee ñu bëri mën koo dégg. Loolu yëpp c'est grâce à eux quoi.
May ma une minute rek, une minute rek. Mais ok, dafa am ñoo xam ne nii parfois, par exemple ay nit ñoo xam ne dañ doon ko xeex bu yàgg, ñu ci bari ma xam ci ñenn ñoo xam ne dañ doon xeex, parfois dañuy dem ba ci biir, après dañuy dellu ginnaaw. Lu ko waral?
Mënuma leen juger, xaw ma nag la moo nekk ci biir, mais quand même il y a pas mal de choses yu nekk ci biir yoo xamante ne bu fekkente ne amoon dëgër laay, bu fekkee doyloo woo Yàlla kese nga wóolu ko, xam ne ku dul moom mënu la faqasal, loolu bu nekkul ci yow rek mën nga bàyyi quoi. En fait mën nga bàyyi vite fait, mën nga bàyyi, parce que bëri na ay affaires yu nekk ci biir yoo xamante ne bon, nekkul ne que ñëpp a ko ñeme quoi.
Ah, parfois da ngay gis am ñu la ci bund xatal wala?
Bien sûr, bëri na ci, bëri na si, da ngay jot ay menaces bu baax a baax a baax sax, bu baax sax. Léegi nag bu fekkee nag doyloo woo Yàlla suñu borom, xam nga, nga pare pour dee pour sa dëkk, loolu doo ko mën.
Waaw, mais Lamine Kangam, dama lay gis parfois ngay dawal, par exemple ñu lay supporter, ngay dawal nekk ci moto wala ngay dem fenn di paas, buñ la woowee par exemple tribunal, xaalis boobu ngay dajale di ko def, dañ la koy jox wala yow sa xaalis bopp ngay dépenser fi ngay dem, ak buñ la woon tribunal tey plainte la, lépp yow ci yow lay jóge?
Moto boobu may dawal, man maa ñaqal sama bopp ba am lu ma ko jëndee di ko dawal. Amul kenn ku ci dugal benn un franc.
Essence bi nga ciy def yaa koy, nit ñi duñ la ko.
Essence bi ma ciy def, bu ma waree def ay action, man maa ko jëndal sama bopp, di génnee ko ci sama poos. Amul kenn ku may laaj un franc.
Kon yow xeex bi amul lenn liñ ci def, lépp sa xaalis bopp la.
Xeex bi musul am benn yoon ci àdduna boo xam ne mës naa cee lekk fukki dërëm.
Mais est-ce que jotul tey, c'est-à-dire yaakaaroon na tey nit ki lépp lu muy def te da ci xeex, est-ce que soxlawu ci ndimbal, c'est-à-dire nit ñi koy dimbali pour mu ma gën a mën a avancer? Parce que am na yoo xam ne tamit moyen la soxla, moyen nga ciy soxla pour mën a avancer, pour waxante dëgg. Wala yéen soxlawu leen loolu?
Bon, du ma wax soxlawuma loolu, parce que dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la déjà. Donc nit su jëlee initiative moom mu bëgg si def participation am, kooku da nga ko koy nangul. Defalu la ko yow, Yàlla suñu borom la ko defal, parce que liñ ciy dox du sa intérêt personnel, du intérêt personnel am, mais daf jaamu Yàlla la quoi. Mais quand même man xaaruma ci nit defal ma ci fukki dërëm wala nit jox ma ci juróomi dërëm. Li may def dama koy def sama diggante ak sama borom, di ñaan Yàlla, Yàlla taasal ma barke bi yëpp, séddale ma ko man ak Sénégalais yëpp di nekk di ko xeex ci seen xol ak di ma soutenir.
Waaw, ma am benn jour may seetaan ci say vidéo, dégg lii.
Kilifa diine bi nga xamante ne yàq na ay avenir u jàmbur, foog ne que Lamine Kangam du nekk si ay tànkam, mi ngi nax boppam ah.
Kilifa diine bu yàq ci avenir ay xale.
Waaw, am na benn kilifa diine buy def gàmmu annuel chaque année. Ah, ku siiw la Sénégal, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Dafay yàgg rek, mais damay ñëw ci say tànk incha Allahu rabbi. Waaw.
Moom nu mu yàqee ay tànk, ay kii avenir u xale?
Di nga def Di nga def nag lu nekk, mais xamoo ma quoi. Yaa ngi def nag lu nekk, mën nga def lu nekk. Man sama xel kenn mënu ko lëndëmal, kenn mënu ma détourner loo sama objectif. Ah, kenn mënu maa tëdd ba gis lu ma jaaxal. Li ma fi bàyyi ba léegi may continuer di xeex ba pare, xam nga, ma nekk si jàmm, nekk si salaam. Te lu waay lu ne waaye tante na ko, te ba léegi xam nga maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Donc kon loolu moom muy continuer di ma fi bàyyi ba léegi. Boo yaakaaree ne que du ma ñëw ci say tànk moom, xam nga Sénégal yëpp nañ xam li nga nekkee, dañ xam ne que góor jigéen bu mag nga ndax.
Comme que journal yi bind nañ ko keroog, da ngaa ñëw sama live di ko wax, ma ne la non, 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 bàyyil noonu. Nga bëgg ci insister, ma ne la non, bàyyil, bàyyil. Nga teg audio, ma ne la non, bàyyil. Am na loo xam ne parce que tamit bëgguma ñu plainte la wala def la loo xam ne nii. Mais bi ci journal yi bindee teg ci muy Libération, te tamit Libération moom wax dëgg Yàlla gis ma musuma gis mu bind loo xam ne nii ay dañ koy wax nag li mu bind du dëgg. Moo tax ma teg lii, ma gis am ñenn ñu ma ci woo téléphone ñu bari. Ma bëggoon a xam benn mbir. Serigne Issa kilifa diine la gu am dayoo, ku ñëpp xam, koo xam ne nii macha Allah ci lépp, ci bépp côté. Tey bi ma liiree li nga xam ne nii moom mooy journal bi, dafa am yu bari yuñ wax te yow yaa ko njëkk wax. Lamine Kangam, ma bëggoon nga indi ci tuuti rek, yow loo xam ci mbir mi.
Waaw, je pense bi ma ñëwee ci sa live di ko fa wax boobu, maa doon déggante ak victimes yi. Mu nekkoon ay victimes yoo xamante ne dem ñëw nañ fii Sénégal, woo nañ fii Sénégal kuréel yi fi gën a mag yi nga xam ne dañuy xeex wàllum borom ñaari tur yi. Ñoom ñu ne leen ñoo noonoo duñ ko engagé, mënuñu engagé combat bi, c'est-à-dire dañu faillir seen mission de réveilleur du peuple, c'est-à-dire ñoom ñi waroon protéger booy jàppale leen, ñoom seen jëm bopp dañu taxaw bañ ne duñ jàppale booy, duñ si wax, duñ wax ci situation bi. Ñu ñëw wax ma ko, ma xam ne donc dañoo am yaakaar si man. Déjà benn mooy man sama ngor mayuma ma nekk di dénoncer ay nit, di am kenn koo xam ne dama lay defar privilège de la bàyyi de côté pour bañ la dénoncer. Amul kenn koo xamante ne du kilifa diine, du kilifa aada, du kenn, parce que bis bu ma ko defee dootul xaj ci sama conscience. Donc je me suis dit man combat bi nekkul pour rien ma porter ko, parce que man des fois sax damay xëy def vidéo si dara, dénoncer dara, après damay toog ne ma nu mu demee nii quoi, lii mooy sama yoon quoi, mais man comprendre ma, c'est comme si Yàlla moo nekk di ma orienté naan ma defel nii ak defel nii. Donc je suis le destin ba pare dama ci ànd ak dëggu. Man sama jëmu bopp, man ma engagé loolu noonu, daa ne leen man dinaa ko dénoncer. Bi ma leen waxee ne que dinaa ko dénoncer, yow sa live moo nekk première fois bi nga xamante ne fa laa yëkkati sujet bi. Mais quand même bi ma ko defee, bëgguloo ma jox opportunité moo wax ci, parce que boobu jàpp nga ne comme kilifa diine la rek, non, waruñu laal sujet bi. Yaa ngi dégg, ma di la ko nangul nag. Man sama jëm bopp nee naa la d'accord, nanguwoo ma wax ko ci sa live, mais amul problème, man dinaa ci def vidéo. Bi ma paree mu nekk ci sama bopp, mu ante ma, parce que toog naa diir bu yàgg après avant ma ciy wax. Bi ma demee plateau, ma expliqué ko, wax ko fa, dénoncé, mais tudduma turam, parce que boobu affaire bi mi ngi ci loxo yoon, te boobu yoon wëragu ko, te doo loo xam ne mi ngi ci loxo yoon, te yoon jàppagul ki nga xam te ne moom mooy accusé bi, loolu amuloo droit nga wax ci. Ma daal di préféré ba ñu tudd turam, mais quand même def naa alerte. Bi ma defee alerte, sénégalais yi ñi nga xamante ne jëli nañ, fexe nañ ba ñi nga xam ne comprendre ñu aussi tamit ñu comprendre, parce que après ñu ci bëri bind nañ tur yi ci commentaire bi, nga war a xam ne que kon donc kon man li ma doon dénoncer sax, am na yeneen victimes yoo xam ne feeñuñu woon, wala am na yeneen victimes yoo xam ne jotuñu woon Lamine Kangam pour mën a confesser wu. Mais boo xoolee sur les commentaires, da ngay xam ne kon amoon na yeneen victimes yu ko daan dund.
Waaw, man benn damay waaw, vas-y, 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 vas-y.
Léegi demal, demal, demal.
Ah ok, man benn damay indi leeral tuuti, parce que bi muy wax dafa ne dafa ñëw sama live, li mu doon sëriñ moo tax. Déedéet, benn li tax ma wax la bul wax, man yow yaa taxoon may wax bul wax. Man kii ñëw sama live, benn dama koy jéem a protéger pour ëllëg. Xaw ma la, xamaanuma la, nit plainte na la fi, ma yëg ko. Li ma njëkk def mooy dama laa woo téléphone, laaj la foo nekk. Donc loolu sama xalaat la, may kenn waxuma ko, man maa xool la nga xam ne jàpp naa ne nit ku baax nga, te ki ma la présenté di sama nit. Donc jàpp naa ne tey su ma yëgee ne am na ku la plainte, ma yaakaar ne mën naa ci dara. Tey su ma amoon dara lu ma ciy def muy avocat leen, dama ko ci def. Benn da nga doon tudd nit, te yow avant ngay tudd paa bi ak sama bakkanu doom, man la njëkk envoyé benn waaye moom njëkk envoyé ay message ci sama téléphone, envoyé ma ay photo paa bi, ma waxuma ci. Xam nga lu tax? Parce que tuuma dafa doy waar. Jël nit tuumaal ko, wax loo xam ne ni lu rëy, mu am njaboot, am papa, am yaay, am doom, dafa rëy. Man nag loolu dama ko ragal. Man nag damay taxaw tey damay jàpp ne tey buñ la.
Tuumalaan yow, ni mu lay méttee noonu lay méttee njabootam. Moo tax ma def très attention ci bañ nga wax loo xam ne nii bu ëllëgee mën na la cee plainte. Képp moo taxoon ma ne loon bul wax. Donc nag jotoon naa audio, jotoon naa yu bari, mais waxuma ci. Ñoom nag li ma leen digaloon mooy bu fekkee ne waa ji moo leen ko def, sëñ bi envoyé nga ma message, demal nga porter ko plainte bu fekkee li ngay wax dëgg la. Léegi nag bi ñu demee ba nga gis ne ni gis naa ne gars yi plainte nañ, ma gis ñu ñeneen ñu ko plainte, léegi am nañ droit wax ci, ma déglu. Loolu moom rek la, mais du leneen pour ñu leer. Mais sama question mooy, Lamine Kangam, tey bi nga dégloo loolu te nga xam nit ki, xaw ma ndax xam nga ko, jàpp ma ne xam nga ko bu baax a baax, yaakaar naa maa la ko gën a xam, waaye est-ce que xam nga Serigne Issa bu baax?
Bon, bi ma victime yi contacté ba wax ma ba pare, après man def naa ay recherche. Après comme yow ni nga xamante ne noonu la la affaire bi jëlee kaw, ki ma si njëkk a waxtaanal noonu la demee, et que aussi tamit ñaanal na ko quoi, mos na ko ñaanal, mos na dem si gàmmu annuel. Mu di ma wax ba tudd kilifa bu mag a mag a mag boo xamante ne nee na kooku moo ko seexal, kilifa bu mag a mag a mag a mag a mag fii Sénégal. Donc kon def naa ay recherche si moom ba pare ba xam moom mooy kan. Mais c'est que Mouhamed, dafa am lu ma promettre woon Sénégalais yi quoi. Dama leen waxoon ak lu mu mënti demee, même bu fekkente ne damay ñàkk sama bakkan pour combat bi sax, dama koy def pour yéen Sénégalais yi. C'est-à-dire maanaam man pare naa pour sacrifier, man jaay naa sama am bu yàgg Sénégalais yi, jaay naa leen sama ruu bu yàgg.
Nga baal ma, ma am benn question bu ma la laaj, dig ma ko jéggal?
Ñëwal.
Ndax dig ma ko jégal ndax li ma lay laaj? Waaw, non, du man maa ko laaj sax, dafa am kenn ko laaj. Vision 2050 moo bind ne: Mohamed, je voulais juste demander à Lamine, est-ce qu'il est victime de ce soi-disant marabout?
Musuma ko teg bët ci àdduna, musuma ko gis bët ak bët ci àdduna, musul am. Te bi ma ko xamee dafa fekk ci coow li sax laa ko xam. Musuma ko gis ci àdduna.
Ci coow li nga ko xamee?
Coow li laa ko xamee, waaw.
Ok, bu doon man duma la ko laaj, parce que man laaj naa la léegi ndax xam nga ko bu baax a baax, nga doog maa wax ni.
Mën nga ma laaj loola neex nag, parce que dama gis gi ba ma defee vidéo bi nga teg léegi nii, gis naa si commentaire yi ñu daal di ne ndeysaan kii boo ko xoolee sax xam ne est-ce que du victime sax si paa bi, ndeysaan. Commentaire yooyu bàyyi, commentaire yooyu xoolal, bàyyi ma ko, commentaire yooyu dama ko supprimer. Dama ne mais ñii dañu dof lu leen dal, parce que affaire dafa ma jëlee kaw quoi, dafa ma jëlee kaw.
Kaay ma wax la man nu may def. Man su may invité nit, man damay dem ci vidéo mi laa njëkk dem. Ma wax sama modérateur yi dem leen ci commentaire yi ngeen xool li nga xam ne nii mën nañ ko koo laaj, ñu laaj ko ko. Man noonu laay def parfois. Donc sama modérateur yi dañuy dem xool ci say kii, après ñu xool. Mais dafa am leen loo xam ne nii man xaw ma ko. Nan la nit koo xam ne nii kilifa, koo xam ne ni ñi ko xam ñëpp xam ne ne kilifa diine la, day organiser gàmmu, te gàmmu gi day bëri ay nit, ay kilifa yu bari dem nañ ca. Tey am ñu ko plainte te ñuy wax wax yu doy waar, te am naa yu bari yu ma ci dégg. Am na koo xam ne nii maa ngi koy dégg, nee na et da doon ko woo naan ko chaque jour, naan ko ngeen baal ma ni ma koy waxee, dugalal ma ko fii. C'est-à-dire mu mel ni moom mooy jigéen bi wala kee mooy, c'est-à-dire waa ji di wax wax yoo xam ne ni man comprendre moo ko. Yow victime yi loolu lañ la ko noonu la ko nettalee.
Am na yu lu gën a garaaw loolu noonu sax, parce que loolu dafay def bien sûr, mais c'est que le fait que xam nga victime yi, gis nga ñi di porte plainte noonu, ñooñu maanaam ñooñu ñëpp am fitu dem def ko, ñoom ñoo am fitu dem porte plainte. Mais y a d'autres victimes yi nga xamante ne amuñu fit boobu noonu ñooñu am. C'est-à-dire maanaam quatre personnes ñoo dem porte plainte, quatre personnes, mais bëri na ay victimes yoo xamante ne ñoom seen jëmm bopp amuñu courage bi quatre personnes yooyu noonu am pour dem porter ci plainte. Keroog damay def live, am benn kii bu dugg, benn c'est pas xaw ma ñàkk la xaw ma, moom nee na mu ngi Mali quoi. 2008 la fa demoon, moom moo ko yàq noonu. Te juste xam nga ci sama live la ñëw noonu par hasard, déggante wuñu, man moom mosuñu déggante.
Mu ñëw direct sama live noonu def ay témoignage direct. Nga war a xam ne kon bëri na ay victimes. Am na ñu ma message ñoo xam ne sax jotuma leen sax jël, parce que fekk na ma def live, fekk na ma def vidéo ba wax si ba pare, si cas ba pare. Ñu la message di la wax ne que maanaam ñoom aussi tamit dund nañ affaire bu mel noonu quoi, di la remercier.
Mais Lamine Kangam, tey boo déggee nit ne la man daf ma doon woo ba mu ñëw ci néeg bi, mu ne ma simeekul, ma def la lii ak lii, wala nga yow nga def ma ko moom, mais est-ce, c'est-à-dire ki ñuy waxal kilifa la, est-ce que jàppoo ne ay tuuma kepp la?
Gis nga leen dafa am, Mohamed. Gis nga am na ñuy wax ne que waxu tuuma la. Am na ñoo xam te ne nee nañ Lamine Kangam jox nañ ko xaalis. Lamine Kangam dañ koo jox xaalis pour mu yàq paa bi. Am na ñuy wax loolu. Am na sax ñi ma message di ma harcelé, di ma wax loolu, naan ma alal moo la jaral ngay def lii. Mais dafa fekk ne maanaam gis nga Mohamed. Complot pour taqal doomu aadama naka lay yeggee ba ci section de recherche. Section de recherche def seen liggéey, jël booy yóbbu leen hôpital principal, ñu defal leen test médical yu test médical yi génn daal di approuvé ne booy yii nii mës nañ leen sëyee ginnaaw. Tuuma mën na yegg foofu noonu ba ci section de recherche ci ay caaxaan pour yàq nit.
Loolu doy na waar, wax dëgg Yàlla.
Ñu jël dossier bi jox procureur, procureur confier ko waa police parcelle, ñoom ñu def convocation pour woo si paa bi, pour paa bi wuy si leen. Mu daw daal di ne maa ngi dem asamaan. Waa léegi bu fekkente ne deful dara, lu muy daw?
Bon, nekkuma ci place am, mais tuuma gi dafa garaaw.
Mohamed, loolu muy man di yow, kuñ ko tuumaloon, buñ la woowee convocation nga dem pour ñu defal la test. Yow convocation bi c'était pour defal la test. Yow si sa jëmm bopp, yow wóolu nga sa bopp, wóolu bu toll ni di nga dem. Man wóolu naa sama bopp, wóolu bu toll ni dinaa dem, mais du ma daw.
Ah, loolu tamit mën nañ koo dégg de. Te ñi doon ko def, bon, ci nit ñi li ñu wax ne ni moom la doon ko def, ay taalibeem lañ.
Ay taalibeem lañ, waaw.
Kon moom da doon dafa leen doon ci moom lañ doon sëyee wala moom moo leen doon sëy? Ngeen baal ma nag, mais il fallait que ma laaj ko lii, ngeen baal ma nag ci ni ma koy waxee.
Vice versa, ñaari côté yëpp.
Waaw, parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu? Parce que léegi da ngaa wax ne nii ñoom dañ leen a xool, ñu xam ne ñoom sëy na leen. Te man liir naa benn article boo xam ne nii dañuy wax ne moom ci boppam am na koo xam ne nee na moom moo doon ko wax na ko sëy.
Waaw, am na ci ñaari côté yëpp, ñaari côté yëpp la. Am na si keneen koo xam ne dafa yëgaatoon ci keroog aussi tam sama laa mu ñuy déggante man ak moom. C'est pas xaw ma tur bi, xaw ma topp Yàlla, xaw ma nii ñu Yàlla daal, genre boobu noonu. Moom aussi tamit daf doon wax loolu moment bi muy dem foofu noonu, moom mu toll si football nawetaan, affaire yooyu, mu demoon ko pour paa bi ñaanal ko, mu héberger ko, mu nekk ci kër paa bi. Ma ne.
Waaw.
Moment bi may def live aussi, amoon na keneen ku yéegoon, xaw ma tur bi, c'est pas dama xamul ndax nitu Yàlla, xaw ma topp Yàlla daal, genre tur yooyu noonu. Mu ñëw sama live moom aussi tamit def témoignage. Te man moom mosuñu déggante si àdduna. Dafa ñëw directement sama live def témoignage, daal ne moom jamono bi muy toll si football nawetaan, moom aussi tamit demoon na ci kër paa bi, paa bi héberger ko, paa bi di ko ñaanal pour paa bi ñaanal ko, dafa bëggoon signer pro. Mu des kër paa bi. Moom nee na paa bi moom moo njëkk a tuur maniwam, ndax paa bi da ko waxoon pour mu sëyee ko ginnaaw.
Waaw, mais man damay wax rek benn mbir. La ñuy wax dëgg la wala dëgg, wallaahu alam, Yàllaa xam. Mais dem nañ ci ba nit ki dem na ci hôpital ba ñu wan ne nit ñi preuve boo xam ne nii wane ne ñii mas nañ leen sëyee ginnaaw. Kan moo ko def? Ñoom kiñ jiiñ mooy paa bi. Paa bi nag ñëwul pour wane ne moom du moom. Waaye tamit damay wax rek ñu bari ñi nga xam ne dañuy def live. Lamine Kangam moom sama rakk la. Gis nga Lamine, képp koo lay yéeg say live mu def faux compte di wax, wàcceel mu dem, parce que ñu ci bari ci ñun Da ngay gis koo xam ne nii, par exemple, damay def ak yow live léegi nii, mu def faux compte yéeg, boo xoolee compte bi faux la, mu wax la lu la neex ci yow. Parce que man dund naa ko, nit ñoo xam ne ni yow xamoo leen ci A ci B, ñi jël ay tuuma wax ko teg ko sa kaw te xamoo leen.
Léegi ma wax la, léegi ma wax la. Victime bi nga xamante ne moom laa la woowal pour que mu ñëw, mu war a ñëw nii ci live bi pour defee témoignage. Moom mi ñëwoon si jëmm boppam, ñëw jox ma cas bi pour que ma dénoncé ko. Kooku si jëm boppam. Bi waa ji liggéey, moom ak waa ji xamante nañu, moom ak waa ji fekkante woon nañ ci daara ja. Ba ci keneen ki ma lay wax nii ne la moom mooy ñag bi nga xam ne nee na mi ngi Mali jamono actuellement nii mi ngi Mali. Moom si jëm bopp tamit ba mu waxee, ñoom taalibe ñoom ñett seen biir, kenn ku si nekk xàmmee nga sa morom. Nan ko diw, yow yaa fa nekkoon jamono jii nii, jamono jii nii yow la woon diw, ñu ne waaw man la diw ak diw. Ñu xàmmante ñoom ci seen biir, ñoom ñëpp fekkante woon nañ, xamante nañ seen biir.
Mais loolu, est-ce que loolu góor jigéen lañ koy mën a woowee wala feebar la?
Ah, en tout cas góor buy sëy ak moroomu góoram moom, kooku moom góor jigéen xam ñun xamu amuñ ci beneen tur boo xam te ne mën nañ ko wax nu dul góor jigéen quoi fii ci Sénégal.
Mais xam nga nit, c'est-à-dire man comprendre ma benn mbir mi, c'est-à-dire nit ku am jabar, am doom, di sëy ak ay taalibe yi ne da ngay sëy ak moom, ñoom ñuy sëy ak, mais c'est-à-dire boo ko seetee ba biir da ngay wax est-ce que du feebar? Parce que man mënumaa gis, man ngeen baal ma ci wax ji, mais mala rek mooy def loolu ci sama xalaat.
Waaw, c'est que bon, ñun ci nit ku ñuul feebar la quoi, parce que nit ku normal du def loolu quoi. Parce que quand même bu fekkee ne dañuy wax ci wàllum këyit, wàllum droit de l'homme, ñoom depuis 1980 ñoom
Merci Bachir.
Depuis 1980 mbirum sëy ak góor, góor buy sëy ak góor, considéré ko comme feebar, mais dañ ko considéré comme lu normal. Mais bu dee ñun ci suñu diine, ci suñu culture, ñun sénégalais, ñun feebar lañ ko mën a jàppee quoi. Amul leneen ñu ko mën a jàppee feebar, parce que nit ku normal ku ànd ak ses facultés mentales bu mën a ràññee le bien et le mal, le vrai et le faux, kooku warul mën a di sëy ak koo xamante ne yéen ñaar yéen a bokk genre.
Mais kii nit ñi, parce que man li ma mënta comprendre mooy ñi nga xam ne nii yow kenn ki nga xam ne ni moom nga wax nii dem na plainte, moom plainte na wala déet?
Non, moom plaintul, mais ñi plainte ñëpp xam na leen. Moom moo ma njëkk a xamal ne que plainte na, plainte nañu, mais quand même yoon defagul ba léegi, defagul liggéey bi. Peut-être boobu ñu ngi woon ci enquête bi. Waaw, moom moo ma njëkk a wax loolu, ne ma booy dem nañ section de recherche, porte nañ plainte, mais plainte bi boobu, plainte bi def na un mois kenn waxaguñu dara. Bi mu defee nag deuxième mois bi ci la yoon commencé nag di def liggéey bi.
Allahuma arhamna bilqur'ani alkarim, yal nañ Yàlla yërëm ci alquranul karim. Wanfa'na bil ayati wa dikri alhakim, yal na Yàlla jëriñ ñu ci laay alquranul karim, yal nañ ci Yàlla defal njëriñ ci. Allahuma arhamna.
Kii wax nii mooy sëñ Issa Touré, muy koo xam ne nii wax dëgg Yàlla dama ko seetaan, sama sëriñ muy bon, parce que am na yoo xam ne nii damay jot ay message sànq ba tey, ñi ay taalibeem lañ, ñu bari nanguñu sax wax ndax jaaxle, ndax tiit. Ñu bari mu am lu leen bett nag. Yow bi nga ko déggee, c'est-à-dire ban kii nga ci am, ban réaction nga ci am, ndax ma wax wala bu ma wax?
Mohamed. Jour bu ma déggantewee ak victime bi téléphone, bu ma waxee, bu ma expliqué ni mu demee, laa ko ne envoyé ma lépp li nga ci am comme preuve. Jour boobu laa dama ne jour bi ma déggante ak victime bi, mu expliqué ma situation bi, ci laa ko ne envoyé ma lépp. Mi ngi fii ci laa, mi ngi may dégg. Ci laa ko ne envoyé ma lépp li nga am comme preuve, parce que boobu dem na contacter kuréel yu mag nekk fii Sénégal.
Vas-y, vas-y, pardon, pardon. Vas-y.
Boobu dem na contacter ci association yi nekk fii Sénégal di xeex góor jigéen ñii, di woote xeex góor jigéen, di nekk ci réseaux sociaux yeeg, di nekk ci télé yeeg fépp, ñu dem fa créer seen ay association, ne ñoom Sénégal moo leen ñor, dañuy xeex pour conserver valeur ak culture. Mu dem contacter ñooñu, ñooñu daw kaa bi nii, ñemewuñu kaa bi, ñemewuñu ko laal. Mu expliqué ma loolu. Bi ma expliqué loolu, ma xam ne que kon donc kon kii ñii, man maay seen dernière chance, c'est-à-dire maanaam su ma ko dénoncé wul pour ñoom, dootul am keneen ko leen ko mën a dénoncé. Te wax dëgg Yàlla nag, ñu ngi ñoom ñu ngi doon def seen ay jéego, ubbi seen ay YouTube di ko fa dugal, di ubbi seen ay compte TikTok di ko fa dugal, mais vues yi mënul woon amee doole noonu parce que amuñu baat. Ma xam ne que donc ñii man maay seen dernière chance, te la moo tax ñu ñëw si man, dara du hasard. Mission la boo xam ne dama ci nekk, dama koy def ngir Yàlla suñu borom, aw ma dara lu ma ciy dellu ginnaaw.